Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Alors maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di sant. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom, sëñ Mountakha Bachir mi ma jóge, yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ndokkeel mbokki murit yëpp ci bés bu tedd bii ñu dëkkmal, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex bi ñu ko fekkee, et di ñaan suñu borom mu kattanal ñu, dooleel ñu ba déwén ñun ñi ñëpp kenn du ko wuute. Alors dama ñëw rek comme taalibe bu nekk, di dellu di sant bu baax sëñ Mountakha ci li mu ma defal. Nde yaakaar naa ne taalibe bu nekk, lii mu ma defal tey jii, taalibe bu nekk bëgg na ko. Yëg la nga yegg si, mu dalal la dal goo xam ne dal gu restreint la, nga jàkkaarloog moom, mu téye sa loxo ci ay minutes yu bari. Ma ne ko: "Mbàkke, ñaanal ma ma mucc, ñaanal jàmm ci réew mi, ñaan dal ci réew mi, ñaan tawfeex ci réew mi." Mu ne ma: "Bougane, yoon bi nga nekk ak li ngay taxaw ci yoon bi, gis naa ko. Yal na la Cheikhul Khadim fayal boppam." Loolu taalibe bu nekk loolu rek lay ñaan, te moom Mbàkke Balla ñaanal nañu ko. Sàkku nañu ci moom mu ñaanal ñu mucc, sàkku nañu ci moom mu ñaanal réew mi, parce que nag réew mi, ku ne xam na ne jamono yi metti na, jafe na, bari na ay tolof tolof, bari na ay métti méttit yoo xam ne kenn ku nekk yëg na ko. Màggal gi yegg si comme benn bouffée d'oxygène, waaye loolu borom màggal gi moo ni toll. Yàlla na suñu borom def képp ku matalewul ci màggal gi, Cheikhul Khadim mottalil ko boppam. Tànk yi daal, jàpp leen ne tànku taalibe la, tànku doom la, tànku mbokk la. Nde laata may yegg si fii, dama dem ci sëñ Moussa Nawel, mu yabal ma ci sëñ bi. Ku ne xam na ne Bougane Daaru Xuddus la féete. Kon ku tudd Daaru Xuddus, ka ca bopp ba sëñ Ahmadou Maxtaar la. Ñuy ñaan Yàlla bàyyi ko fi moom it, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jàpp leen ne daal tànk yi ñu indi tànku taalibe la, tànku ziyaar la. Xam naa ne nag yéen la presse, fi mu toll nii, yéen it pare ngeen pour cooki, mais cooki dans le bon sens. Mais comme dañu ñëw ci jamonoy màggal, may wax ne rek maa ngi ñaan ngeen jéggal ma ci bépp question bu tourné ci wàllu politique. Wax naa leen ne tontu du forox, danes na ko tontu. Ma leen ko ñaan rek. Di masawu nag waa Touba ci jafe-jafe ndox mi. Ku nekk mën na cee teg bëtam, ndox mu ñuy naan comme ndoxu taw mi, ñaari ndox yëpp doon na jafe-jafe Touba. Waaye nag peut-être que je vais vous surprendre, ñii fi nekk mënuñu leen imputer lii fi xew, parce que nag bi ñu dooreek léegi, liggéey bu ñu demee ak temps bi mu laaj, xëy na am nañu ci ay yéene, mais yéene daa doyul. Xëy na am nañu ci ay pexe, mais pexe doyul ndax diir bi gàtt na. Donc jàpp naa ne fi ñu leen di natte mooy màggali déwén. Lii Ñu gis ci ay jafe-jafe ci ndoxum naan, gis ko ci ndoxum taw. Jàpp naa ne déwén heure bi bu ñu ci indiwut saafara, murid yi danañ taxaw indi ci saafara. Ndeku mel ni man indi naa fii ay partenaires espagnols yoo xam ne dugg nañu ci dëkk bi déjà, dem nañu xool nañu fu ñu war a def fu nekk 12 forages ci biir dëkk bi. Def nañu devis yi, def nañu lépp ba mu féete boor. Incha Allahu rabbi, ñoom bu ñu ci taxawul, murid gi danañu xar seen tànk tubéy taxawal ci seen bopp. Ndax nag Touba, commune Touba dafa war a am statut spécial. Ngeen déglu li may wax parce que nekkut ne li ma doon murid moo tax may wax. Touba mooy commune bi gën a peuplé ci Sénégal. Touba, population bi fi nekk, département de Dakar li muy rëy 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 rëy, commune Touba moo ko ëpp ay habitants. Kon lépp lu ñu def Dakar, war nañoo def Touba lu ko doublé wala lu ne toll. Kon jafe-jafe yi fi nekkit, ku ne xam na li ko waral, parce que fu 7 millions de personnes di daje, un gouvernement dafa war di prévoir 7 millions de personnes. Jàppal ne ci estimation bi ñu mujj def, dañ ne woon 6. Ñetti Sénégalais yoo jël benn bi mu ngi Touba ci jouru màggal. Kon loolu dafa laaj disposition spéciale yoo xam ne war nañu mën a xam ñaata ndox la ñu soxla laata màggal, war nañu mën a xam ñaata ndox la ñu soxla bisub màggal, war nañu mën a xam ñaata ci mbalit moo fiy génn jouru màggal, laata màggal ak après màggal. Parce que loolu mooy état. État dafay dund di dox ci prévision. Ba ci oto yi fiy dugg, nee nañu 200 000 la, mais jàppal ne Touba ñeenti yoon ñoo fi nekk, ñeenti bunt yuy dugg. 1900 atum ca ginnaaw ba fi may wax ak yow nii, ñeenti yoon yooyu ñoo nekk fii, soppikuwul. Donc ba ñuy am 50 000 véhicules, di am 100 000 véhicules, ba ni ñuy amee 200 000 véhicules, ñeenti yoon dong ñoo nekk Touba. Kon insécurité Touba du insécurité ci wàllu dëkkuwaay dong. Dafa nekk insécurité ci wàllu ndox, nekk insécurité ci wàllu yoon, insécurité routière, nekk insécurité yëpp boo ko conjugué muy insécurité humaine daanaka ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkee. Loolu nag ñi jiitu ak ñi yore réew mi, loolu la tegu ci seen ndodd. Ma gëm ne incha Allahu rabbi fii ak fa ñu jëm di màggali déwén, danañu ci indi ay jéego saafara ko. Comme li ma leen wax rek, bu ñu ko saafarawut, ñun pare nañu, parce que ay partenaires ñëw nañu, dugg nañu ci Touba, def nañu liggéey bi avec des Espagnols ba pare. Et incha Allahu rabbi, bu ñu ci taxawul, ñun danañ ci taxawal suñu bopp.
Président, maa ngi lay nuyu bu baax. Sànq ci sa biir wax da nga wax ni yéen taskati xibaar yi pare ngeen ngir cooki, mais dans le vrai sens. Ki lee nga xam ni moom moo nekk njiital premier ministre di Ousmane Sonko, moom bi muy nekk opposition dafa amoon benn slogan bu mu utiliser woon muy gatsa gatsa. Yow nga taxaw daal di wax cooki, yéen journalistes yi pare ngeen ngir cooki dans le vrai sens du terme. Président Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar, lan nga jubloo wax foofu ci journalistes yi ci wàllum cooki boobu? Ndax jamono yi ñuy wax yaa ngi nekk opposition bu baax a baax.
Dama leen di dellu ci kaddu yi ma waxoon rek. Yaakaar naa ne ki la jiitu ci néeg bi moo lay wax fa ngay toog. Maag yéen ñoo bokk liggéey bi, te yaakaar naa ni def naa ci diir. Donc dooma mun a peer njaayu. Waaye li ma lay may rek, dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Abdoulaye Fall, mu ne ma bu ñu yeggee ci ñàkk kersa, bu la kenn jiitu ci gat sa. Kon saaga yàkkamtee xeex la. Dinaa tontu, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.